Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen fàttali ne seen cuuraay yi leen daan faral daan defaral jàppandiwaat na. Ñi nga xam ne jotuñu woon a xam cuuraay bi, li ko tax a jóg mooy képp koo xam ne dañ laa liggéey, dañ laa jibar ak liggéey bu mën a doon nga ba yàqal la, jëlal cuuraay bi. Képp koo xam ne itam rab daf laa jàpp di la sonal lu baree bare, di yàq ci sa wàllu wërsëg wala ci sa wàllu wér-gu-yaram, ba looy sàkk loo xam ne xëy na rab moo koy yàq, jëlal cuuraay bi. Képp koo xam ne itam dafay faral di tiit guddi ndax seytaane, wala képp koo xam ne nitu guddi daf ko sonal ak ku mën a doon, wala mu wér di ba mu sonal ko, jëlal cuuraay bi. Képp koo xam ne itam cat daf laa sonal, maanaam sa yaram dafa bari lu muy taq wala lu muy yàqule ndax cat waral ko, jëlal cuuraay bi. Yii ma lim nag, képp koo xam ne dal na la te nga gis ne mi ngi ci sa yaram waaye nag tëralu la, tëddalu la ba nga ne laaj, doo ci weesu suuru 3 fan, 3 fan nga ci suur nga arrêté. Képp koo xam ne nag dafa wéradi ci yii ma wax ba tëdd ba mën na dul boppam dara ba ne laaj, su boobaa dinañ ko wax nombre de jours yi mu koy jël ak yan jour la koy jël pour mën a arrêté. Ñu bàyyi xel ci ne itam képp koo xam ne dafa doon jëfandikoo lu mel ne wàllu werd ba Yàlla dogal mu jëlee ci boobu xel mu ëlbatiku, maanaam xel mu jaxasoo, wala mu jëlee ci ak wéradi goo xam ne da ko caa dikkal wala saytaane man ko ca ak yu demee noonu, ñu ngi lay fàttali ne di la laabire ne jëlal cuuraay li, insha Allahu taala diir bu gàtt mu taxal ko ak yow ba mel ne dara mosulaa dal. Maanaam daal lépp loo xam ne luy formanté nit la ci delloo nit ki ca ba mel na meloon ci wàllu wér-gu-yaramam ak ci wàllu xel mu jaxasoo, maa ngi lay laabire nga jël lii.